Njariñ lii nag lu mat a bàyyi xel la te lu am solo la, ndax dafa aju ci xaqi doomi aadama yi, te xaqi doomi aadama yi moom diis lool te sew lool te diis. Mi ngi ci téere Naylul Awtaar di téere Sëñ Suhaybu, mu wax ci ne képp koo xam ne xam na ci boppam ay xàq yoo xam ne yoreel na ko doomi aadama yi, moo xam ci wàlluk alal, moo xam ci wàlluk der, te jafe na lool mu dem baalu leen ko, mooy fexe ba yewenoo ak ñam yoreel xàq ñëpp. Kooku day war na ci moom, yàlla na ci moom guddi gu ne mu jàng lii muy wax, boole ci nag di ko teewlu, teewlu njàngin wa. Guddi gu ne day jàng suratul Ixlaas 12, jàng qul a'uuzu bi rabbil falaq ak qul a'uuzu bi rabbin naas, daa di addiyal tiyaabay njàng mi mu dem ci téere yi jëfu yiw yi ñi nga xam ne ñoom la yoreel xaq. Nam leen koy defale addiya mooy day wax: allahumma salli wa sallim wa barik ala sayidina wa mawlana Muhammadin abdika wa nabiyika wa rasulika wa xalilika wa xabibika annabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa asibni ala ma qara'tuhu waj'al thawaaba fi saxaayifi man lahum alayya tabi'aatun min ibadika min maalin wa xirdin. Waaw, nii nga leen koy defale addiya mooy boo jàngee Lixlaas 12, teg ci qul a'uuzu bi rabbil falaq, qul a'uuzu bi rabbin naas, dangay wax loolu moo wax léegi: allahumma salli wa sallim wa barik ba ca min maalin wa xirdin. Loolu nag moom mat naa fonk lool, ndax xaqi doomu aadama yi moom dafa diis lool te yomb lool. Nee na it war nay baril di wax ñaan gi: allahumma inna laka alayya zunuban fi ma bayni wa baynaka faghfir li jamihaha wa inna alayya xuquqan li gayrika fatahammal jamihaha anni wa aghnini bi fadlika innaka waasi'ul maghfira wa jaxalni bari'an min kulli danbin fi sirri wal alaaniya, amin. Ab jullit nee na war na koy baril ngir mën a mucc ci xaq yi dox diggam ak boroomam ak yi dox diggam ak doomu aadama yi.